Auzu billahi samil alim min ashaytan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalina. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax te leen ziare, yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy seen suivre ci seen YouTube boobu di Cheikh Baye Dia. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te leen ziare bu baax. Di wax nag ñu fas yéene joxe suñu point de vue ci li nga xamante ni suñu gis-gis ci li nga xamante ni moo xew temps yëpp, muy mbiram sëñ daara bu ñu jàpp, muy sëñ Xaadim. Ginnaaw bi ñu ko masoo bu baax, di ko ñaan Yàlla fi mu nekk, Yàlla na ko fa suñu Borom jëlee. Di wax natt la boo xamante ni dal na ci kawam. Coow li nag, man fi ma njëkk a commencé moo ci presse bi. Ñoom laa njëkk index. Vraiment, affaire bi, taxawaay buñ ci taxawee ñaaw na trop. Mbir mi ni ñu ko jëlee, gonflé ko, yóbbu ko foo xamante ni yeggu fa, métti na ma trop. Rawat na yow Mouhamadou Mamadou Mouhamed Ndiaye, vraiment war nga xoolaat bu baax a baax sa toogaay, war nga xoolaat bu baax a baax sa toogaay. Nit ki booy def revue de presse, da ngay tëddee njaaxaanaay, da nga war nekk ko équilibre. Mais ci say revue de presse, dañoo seetlu ne saa boo xamante ni rek benn fay am na boo xamante ni dafa laal mbiram daara, da nga koy jël di ko taawi, di ko yokk boo yeggu ko boo foo xam ne yeggu fa. Te ki nga xamante ni moom moo di sa njaatige bi defee, bu defee loo xamante ni defuwul, kenn du la ci dégg. Benn bi ci des mooy mbiram daara dafa am ay réalité yoo xamante ni tant que jaarul ci rek mënoo cee wax. Gis nga, daara kuy jaarul rek mënoo cee wax. Ñi nag ku ci nekk nag mi ngi wax, ñi war a wax di wax, ñi wartu wax di wax, ñëpp a ngi wax. Nee nañ képp koo xamante ni fekk nañ la nga jàpp sa xale dal di koy jéng, dañ lay jàpp tëj la. Te bu ñu jàppee ay góor jigéen yu marié wu wala ay homosexuel wala ay franc-maçonnerie yi def seen assemblée générale, wala ñi nga xamante ne dañuy def ay li nga xam mooy faux billets, ñoom kenn du leen def dara. Waaye léegi sëñ daara yi ñoom amuñu doom bàjjen, amuñu kenn ku leen kaasal, ba moo tax lépp loo xamante ne jug na rek daanu gi seen kaw. Net ñu bàyyee ak lu ñu yor. Ñoom école bi ñu yor sax mënuñ koo moderniser, mënuñ koo doxal. Te chaque jour ñu ngi gis ñoom ñu ngi xeex, di wàcc si tali bi, di sànn, di yàq, te mosoo gis benn ndongo daara boo xamante ni mi ngi xeex wala benn sëriñ daara boo xamante ni mi ngi laaj. Amul benn dërëm bu ñuy laaj. Te pourtant ci réew mi lañu bokk, doomi réew mi lañu. Donc ñun bu ñu waxee affaire de modernisation, dañuy nax rek. Mënuñ ñu moderniser dara parce que ñoom li ñu yor déjà mënuñ koo moderniser. Nañ ñu bàyyi ak li ñu yor. Jëng xale du dara, lu may yar la kese, yar kese la. Parce que xale bi day lekk, day naan. Xale yu tey daara, képp koo xamante ni tëna, ñu ne nañ ko yóbbu daara. Képp koo xamante ni tëna, ñun nañ ko yóbbu daara. Mais xale yi ñu jàpp foofu di leen tëj, bu ñu leen bàyyi woon tey ci mbedd mi lañu ne di taxawaalu, wala ñu nekk ay agresseur, nekk bandi. Xale bu ñu tëj nag moo gën mag mi ñu tëj. Ki nga xamante ni fekk na nit mu ci biir këram, mu jàpp ko, chaîné ko, toroxal ko ci digg ay nawleem, ci ay digg njabootam, yóbbu ko ci kaso, kooku moo sëñ daara bi ñoo yem àtte, mook sëñ daara bi ñoo yem àtte. En tout cas affaire bi ñu ngi ko ñaawlu bu baax a baax a baax, ñu ngi ko ñaawlu bu baax a baax a baax. Seen yitte nag mooy jéem a fay leeru Yàlla, mais mënu leen ci dara. Yuriduuna an yutfi'u nuurallaahi bi afwaahihim wa ya'ba llaahu illaa an yutimma nuurahu. Leeru Yàlla kenn mënu koo fay. Alxuraan du ay caaxaan, du ay fo. Képp koo xamante ni bëgg nga ko, di nga ci am coono, ndax Yàlla suñu Borom ba mu koy wàccee si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, li mu ko wax leer na: innaa sanulqii alayka qawlan thaqiilan la ko wax, wax ju diis laa wàccee ci yow. Segam Yonent bi la Yàlla wax loolu nag, rawat na nag xale bi nga xamante ni bëgg na mokk li nga xamante ni toll na ci 60 xisib, bu ko bëggee foog bu ànd ak coono. Waaw, en tout cas ñi war a wax nañu wax, ñi wartu wax nañu noppi. Mbir mi ku ci jaarul rek mënoo ci wax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.